Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen ñu nuyu ku nekk ci turam ak ci santam, ak di leen ñuy gërëm bu baax a baax ci suivre bi ngeen ñu suivre ci seen télévision 5 TV Sénégal ak ci seen site internet www.senegal5.com. Tey nag dañ leen ñuy tegal benn waxtaan boo xam ne ni kii di Oustaz Alioune Sall moom moo ko waxtaanee tey jii di premier jour koor gi. Oustaz Alioune Sall nekk na koo xam ne ni kenn du leen ko présenté parce que nekk na kilifa boo xam ne nit ñi xam nañ ko ci àdduna.
Waaye bu Yàlla joxe fi sabilillah di lim juróom-ñett, jàkk yeeg jumaa yi daanaka moom la mujj. Xam naa Yàlla xamoon na ne bu ñu agsee ba l'an 2020 Sénégal du ñu rafle ay jàkka ak jumaa. Jàkk yi bari nañu lool ak jumaa yi. Moo tax Yàlla mooy Yàlla. Mu lim ba àgg ci di bëgg a jeexal, septième bi mu ne jàkk yeeg jumaa yi, huitième bi mu ne étranger yi. Kon Yàlla bu yàgg la xamoon ne bu ñu ñëwee ba l'an 2020 jàkk yeeg jumaa yi danañu bari ci dëkk bi lool, macha Allah. Fi ne jàkk yeeg jumaa yi am na jàkk yoo xam ne du ñu fees, am na jàkk yoo xam ne ak jumaa yi du ñu fees, lu dul ñuy maye gone gu jigéen gu papaam am barke. Gone gu jigéen gu papaam am barke moom bu ñu koy mayee ci jàkka, lu jàkka ji rëy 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 fees ba àgg ci biti, 4x4 yi gaare fii, 8-8 yi gaare fii, ah tabarkàlla, bazin yi, bazin riche yi, jasneer yi, fu nekk nit jóge fa. Lu tax dañuy maye gone gu jigéen goo xam ne papaam daa am barke? Loolu kat mooy feesal yenn jàkk yi ak jumaa yi. Ngeen baal ma, waaye dëgg la. Moo tax sunu borom njëkkiwul jàkka yi ak jumaa yi. Waaye fi sabilillah itam jamono ji nit man naa woor ba waxtu wi, ndekete bàyyiwul ndogu këram, bàyyiwu fa lu ñu doge, bàyyiwu fa lu ñu xëdde, bu dem ndaw ku ndaa bàyyiwu fa lu ñu reere. Nga jékki-jékki bokk ko dara, bokk ko dara. Am na ñoo xam ne ci dëkk bi bu ñu umee koor, bu ñu la bokkee dara ba baa ngay woori duutuwu ci dara. Waaw, loolu lu am solo la. Waaye saraxe nogay yooyu, lii baroob ceeb nogay mën na koo téye ci weeru koor yi te du jeex. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Lii baroob ceeb as kopp la yor su verte. Danaa leen ko mës a indil benn bis ci télévision bi, lii may wax nii ngeen gis koppub nogay bi ak ceeb si. Lii baroob ceeb la nogay di jënd ci biir koor gi, di ko saraxe ba ñu wari mu des. Gis nga bu koy cofatee kopp bi, non, nogay daal xam naa li ñu naan du dem, nogay du dem. Waaw, ala kulli xaal sarax yooyu moom wax taxul ñu koy wax. Wala ñu dugg ci weeru koor yi nga gént ay jinne ki njuuma tax nga bëgg a sàkk sarax ci biir weeru koor bi. Sarax booba sunu borom moom yitteelu ko, ndax jinne yi nga ragal moo tax nga koy sarax. Moo tax fii sabilillahi lu am solo la mbokk yi, dañ ko tënk daal ni fii sabilillahi, kon na nekk fii sabilillah. Mbokk yi, Yàlla na jaam Yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Foofu la sunu waxtaan ren fas yéene jëm, muy lan? Joxe fii sabilillah. Joxe nag dañ koy jàng, joxe dañ koy jàng, na ngeen ko tàmbalee jàng, dañ koy jàngale it, dañ koy jàngale. Boo amee doom ju toll ci dox wala weesu na ko tuuti, bu nit ñëwee ne day yalwaan, da ngay jox gone gi ne ko demal jox ko. Noonu ngay def, da ngay jox gone gi ne ko demal jox ko. Boo amee gan, ganu imaam te bëgg koo yeewi, bu imaam bi tàggoo nga yëkkati xaalis bi bu doon 5000, 10 000 teg ci loxob gone gi ne ko joxal sa maam. Xam nga lu tax? Mooy kii joxe day am tuyaaba, kii jotale day am tuyaaba. Kon gone gi juddoo gut ubbi ko xaat compte. Allahu akbar. Te nit ñaa ngi dem ci dencukaayu xaalis yi di ci ubbil seen doom compte, bëgg bu màggee compte gi mu fekk fa dara. Kon soo amee doom mu toll ci dox ak toll ci taxaw ak toll ci dox yi yónnent ak yooyu, ubbil ko compte gaaw. Noo koy ubbile compte? Mooy boo amee ganu ilimaan nga bëgg jox ilimaan 50 000, nga yëkk 50 000 jox teg ca loxol gone ga ne ko joxal ilimaan wala joxal sa maam wala joxal sa papa. Mag ñi noonu lañ daan def. Waaye ngay joxe muy gis, ngay joxe muy gis, day muy jàgg gone gi joxe bi da koy déranger. Gis nga araayta aw saar la wu jàngale loolu.
Am na nit ñoo xam ne duñ joxe, te buñ gisee kuy joxe mu déranger leen. Waaw, am na ñun duñ joxe, buñ gisee kuy joxe mu déranger leen. Tey su ma benn waay waxoon ne ma dégg naa ngay ñaan 52 milliards, ma ne waaw, bu ko wàññee jox ma ñëpp mere ko. Bu ko wàññee jox ma ñëpp mere ko. Ndax lan? Dañaan ko mais yow sa mbokk yi am na ñu ko fay yu ko fi yeyoo, jàkk sàngam agut, maanaam danañ la wutal lay woo xam ne daal day wane ne dañ laa mere. Araayta lazi yukazzibu bi diin, loolu lay jàngale. Waaw, mooy nit ñi def ci am ñooñ yemuñ ci nay, waaye dañoo nay ci poosi jàmbur yi ak alali jàmbur yi. Yàlla bu mu leen dal, yàlla bu mu nu dal, yàlla bu mu leen dal, yàlla bu mu nu dal. Mbokk yi, joxe fii sabilillah dañ koy jàng. Dafa amoon ci sahaaba yi kuñ doon wax Usmaan, Usmaan ibnu Affan. Moom la yonent bi mayoon doomam mu faatu, mu mayaat ko keneen mu faatu. Mu ne ko su ma amoon keneen may la. Ah, mu ne ko waaw, ndax nun daal teg loxo ba ca dënn ba, ne ko ndax nun gëmunu aada, gëmunu aada. Tey sunum réew kuñ may jabar mu faatu, buñ la mayaatee bu faatoo, xel xalaatu nga ñëwaat ci kër ga. Dañ lay wax ne kenn du am wenn jiwu def ko ci genn tooba. Allahu akbar, mënun fu jëm. Noo ngi woor, noo ngi julli, noo ngi aj makk, noo ngi natt asaka, waaye yor sunu jikko yoo xam ne noonu ko sunu doyen Hadj Moustapha Guèye di waxee, yàlla na ko yàlla yokk wér. Jóge ca ceddo ga, gàddu sunu yëf indi ci diini ji. Mooy loolu, jóge ca ceddo ga, gàddu sunu yëf indi ci diini ji. Joxe fii sabilillah, am na ñoo xam ne bu ñuy joxe duñ jox silmaxa. Ah bon, déedéet, duñ jox la fañ. Maanaam ñoom dañoo jàpp ne silmaxa ku ko jox sa yëf da dul dox ndax daa gisul, kon sa alal ji du gis. Ñu ne lafañ ku ko jox sa yëf du dox ndax lafañ doxut. Allahu akbar, allahu akbar. Te aada jooju kat fi ne ñii woor ak a natt asaka ak jullee ko dem ñoo koy def. Mbokk yi, Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu, yonent bi daa toog ca Almadina ne la naa gis ngeen ñàkkum ndox mi ci dëkk bi de. Waaw, saa bi ni ko ah waaw, fekk ñu julli fajar ba noppi, gis ngeen ñàkkum ndox mi ci dëkk bi de, jigéen ñaa ngi rootaani, ñu ngi fanaan ci teen yi, benn teen daal moo fi nekk bu am ndox, te teen bu ñu privatisé la, diwa ko moom. Léegi nag comme moo ko moom, xam naa ko ci fay prix mu jaay ko. Daal ne saaba yi, yéen ñi ci jàkk ji, ana kan ci yéen moo koy jënd ma dugg ñu war loolu ko aljanna? Ousmane ne man. Allahu akbar. Ana kan ci yéen ci mbooloo mi mooy jënd teen bi ma war loolu ko aljanna? Ousmane ne man. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko demal. Ousmane dem waxaale teen ba daal di koy jënd. Jullit yi am fu ñu naane. Mbokk yi, loolu xeweegut, xeweegut de. Noonu nag sunu amee sunu xaalis dañuy tojaat sunu karo yi, ndeysaan, dindiwaat sunu rideau yi, defaati rideau, dajji bunt yi sànni, defaati bunt, dajji fenêtre yi sànni, defaati fenêtre. Ñun yooyu la ñuy yàq sunu alal. Jasneer yi xew nga xotti ca. Bis booy sukuraat nag nga xam ne adduna ñàkk ngor. Danay wax léeg-léeg wax joo xam ne léeg-léeg wax ko sax muutee maa nelaw, mooy suñu oto yu ñàkk, suñu oto yu goree di 4x4 moo gën a goree di ci oto yi. Ngeen baal ma yéen ñu am 4x4, musuma gis kuy dem hôpital 4x4 am yóbbu ko. Moom kay dañu tëral ci ambulance bi rek, ndeysaan, oto bu gore boobu, ambulance bi mu yuuxu wuteeg yow hôpital, naan oto yi puus leen, damaa yorob malade, dimbali leen ma, damaa yorob malade, ba àgg hôpital ndeysaan. Oto bu am ngor la ndeysaan. Waaye fi ne bu waa ji nekkee hôpital ba bay dem morgo, 4x4 am du ko yóbbu. Bu jógee morgo jëm ca sëg ya it, 4x4 am du ko yóbbu. 4x4 bi ne yëng ci kër gi ndeysaan, ñu baase ko. Bu nuy saraxale dama ko ñëw, mu ne yëng, moom yëgul sax ne mor xuja il est mort. Mbokk yi, sunu bind bu njëkk mu noonu, dama doon jéem a introduire li nu war a waxtaane ren, ba ñun ñëpp nu jàng joxe, waaye jàng joxe fi sabilillah. Bu ñu joxe ñu bañ a nekk am saax.
Sunu borom nee na am saax baaxut. Lan mooy am saax? Mooy ku dul xam fi muy joxe. Nit day xam fi muy joxe. Te it ñiy def wàllu économie xam ne ñu ñuy defee, ni ñu étudier milieu yeeg ñoom seen yooyu ba mën faa génne dara. Kon nag def leen ko te ngeen seeti technicien tuyaaba yi. Jërë ngeen jëf, ak si nañ fi ñu ko war a yëkkatee.